Xool yi, lu nga xam ne moo gën a fës mooy kii di Musa Barrow, mu nga xam ne nag wane nañu spend na almost $350,000 bu nga xam ne moom lañ askan bi xamagum jamono bi su lu nga xam ne ndaw li spend na ko pour rek gis ne ndaw yi nañ dem foofu si biir lii di ama Sénégal, Stade Lat Dior bu nga xam ne Gambia doon play against ñii di South Sudan foofu si biir lii di ama Sénégal. Jamono bi nag war kii di xibaar nag wane nañu kii di Musa Barrow, moom nag nekk na ku nga xam ne am na ndaw yu nga xam ne ak Smiling Coast fans club bi nekk na ñu nga xam ne Musa Barrow contribute na pour rek gis ndaw yooyu yëpp dem foofu si biir lii di ama Sénégal. Luñ ko xaymay nag 130,000 si daal na ko si diggante ndaw yooyu mu ñu nga xam ne ñooy Smiling Coast ak yeneen ndaw yu nga xam ne bokk nañ si trip bi dem foofu si biir lii di Sénégal. Benn tey 220,000 bu nga xam ne war nañu kii di Musa Barrow tasaare na ko foofu si biir lii di Kanifing pour rek gis ne Kanifing, ndaw yu nga xam ne ñu ngi foofu si biir lii di Kanifing bu ko saan lii di match bi foofu si biir lii di Sénégal, Stade Lat Dior, dinañ mun a dem. Moom mi di player bu nga xam ne mu ngi play foofu si biir lii di Bologna, gis nañ sax moom mi di Musa Barrow moo assist goal bu nga xam ne kii di Jamanu score na ko diggante Gambie ak ñii di South Sudan foofu si biir lii di ma Sénégal. Kon nag moom mi di Musa nekk ndaw lu nga xam ne nag gis nañ oote bu nga xam ne ndaw yi ñu ngi ko doon oote pour rek ñu jàppale leen dem seetaan lii di match foofu si biir lii di Sénégal. Moom mi di Musa nag nekk na ndaw lu nga xam ne joxe na lii di koppar yi lu ñu xayma si almost $350,000 yi la Musa génne jox lii di ndaw yi fii si biir lii di réew mi pour rek ñu dem nemmeeku foofu si biir lii di Stade Lat Dior. Jamono bu nga xam ne nag ne ndaw yi bëggoon nañu play si Independence Stadium bi, waaye nag mënut a antu. Musa nag gis na ne jot na pour ndaw yi toppal lii di national team bi ni nekk na ñu nga xam ne ñu ngi doon toppal national team bi mu qualified foofu si biir lii di Cameroon. Ñoom ne nag mënuñoo dellu si pour wax ndaw yi jërë ngeen jëf. Ñu gis nag stade bi ñu baan ko, loolu waral Gambie dem foofu si biir lii di Sénégal ak Stade Lat Dior. Musa nag mënut a toog xool ndaw yi ñaaka moo dem seetaan lii di match bi, moo tax mu génne 350,000 bu nga xam ne moom lañ xamagum mu jox lii di ndaw yi dem foofu si biir lii di ma Stade Lat Dior. Kon nag ñu congrat kii di Musa Barrow mu nga xam ne play foofu si biir lii di Bologna, mu nekk Gambien number 10 playmaker bi foofu si biir lii di ma réew mi. Ñu xool kii di Lamin Jaaju, ñu nga xam ne démba win nañ lii di league bi foofu si biir di Casa Sports. Moom mi di Lamin Jaaju sax moo score goal bu nga xam ne nag ne score secure lii di league bi seen diggante ak ñii di Tëngéej, 1-1 la woon. Jamono bi nag gis nañ ne Casa Sports win nañ lii di league bi. Gis nañ Lamin Jaaju contribution bu nga xam ne def na ko si biir lii di team bi, goal yi moo score ak assist yi nga xam ne mu ngi koo joxe foofu si biir lii di league bi bu nga xam ne foofu si biir lii di Sénégal. Moom mi di Lamin Jaaju ak lii di ndaw yi dinañ leen jox lii di trophy bi dimanche foofu si biir lii di Casa Sports foofu si biir lii di ma Ziguinchor. National team bi egga foofu si biir lii di Congo Brazzaville. Démbal nañ egga nag. National team bi def nañ seen first training section foofu si biir lii di Congo Brazzaville, di waajal seen game bi seen diggante ak suñ former coach bi kii di Paul Put. Gambie jamono bi ñu ngi am lii di 3 points seen diggante ak ñii di South Sudan. Mali am lii di 3 points. Gambie ak ñii di Congo nag, Congo is a do or die game pour ñoom pour win lii di Gambia pour mun a am lii di 3 points. Win for Gambia, dinañ am lii di 6 points balaa ñoo play September against ñii di Mali fii si biir lii di ma réew mi. Ñu dem xoole nag fu ñooy tëjee mooy ministre bu nga xam ne moom lañ dénk wàllum tàggat yaram ak ndaw yi fii si biir lii di réew mi, kii di Bakary Waye Badji. Kay di xibaar nag gaaral nañ ne moom mi di ministre boobu nag wane na ne stade bi duñ build stade bu ees, waaye dinañ rénover stade bu nga xam ne jamono moom lañ am ba mut si sarta yu nga xam ne moom la CAF wone pour Gambie war a mën a host lii di international match fii si biir lii dem réew mi. Jamono bu nga xam ne nag Gambie war a host Mali in September, ñëpp am nañ yaakaar ne daal ministre bi si liggéey bu nga xam ne nag mu ngi koy def bu baax a baax, stade bi dina pare fii balaa September, jamono boo xam ne Gambia dina host ñii di Mali fii si Independent ama Stadium bi. Kon nag dinañ gën a mën a am information lu nga xam ne mu ngi bàyyeekoo foofu si ministre bi ak lii di ministre bu nga xam ne moo lañ dénk lii tàggat yaram bi fii si biir.